Yaa ngi foofu, Mohamed Cissé, ñu teewlu ko.
Mburu bu ñu dafa am cadre boo xam ne foog ñu teew, état teew, boulangerie yi teew, même meunier yi teew, ñu xëyma poste par poste li nga xam ne moom moo yokk, ñu mun a xam lan lañu war a yokk ci mburu. Mais benn poste rek bi nga xam ne moom la ñuy wax muy courant bu tax leen a jox poste boobu rek war te mun a yóbbaale yeneen poste yi ba yokk am ci mburu. Ak lu mënta nekk, lu ñu war a waxtaanee la ba nga xam ne dañuy poste li nga xam ne moo ci wàññeeku, li nga xam ne moo ci yokk, li nga xam ne moo nekk rek sur le terrain ak li nga xam ne moom la ñuy waaj, moom la ñu jëfandikoo. Loolu nag cadre de concertation rek moo ko mën a jox.
Mi ngoog Léopold Tamba, yokkutem courant bi amaat na beneen jeexital ndax boulanger yi wax nañu ne lu jëm ci seeni production, coût bi dafa gën a yokk ndax seeraay courant bi. Loolee moo leen yóbbu ci ñu yokk mbiisu mburu mi.
Loolu moom lu baax la, parce que wax dëgg ak Yàlla, amoon na ay jëmi jamono yoo xam dañ koy yokk, ñu naan leen doo leen ko yokk, état bi ne leen da ngeen koy delloo fu ñu ko fekkee woon. Mais léegi soo gisee nag ñuy wax yenn kàddu yi di ko génne, c'est parce que tout simplement dafa am loo xam ne ni yenn production yuy dugg ci mburu dafa yokku. Donc su yokkoo, forcément day impacter li nga xam ne mooy prix wu mburu bi. Donc ça veut dire ne que mooy li ñuy wax rek, il faut que ñu toog ñu waxtaan ñoom ñëpp, ñu xool naka la ñuy def pour ku ci nekk nga gis ci sa bopp. Donc loolu moo ci am solo. Mais nañu jàpp ni que Sénégalais yi, la plupart du temps, soo xoolee muy guddi, nga xoolee tamit muy fajar, la lu ci bëri mburu la ñuy dundee. Donc ça veut dire ne que war nañu mën a xool su dee c'est possible pour que ñu mun a wàññi prix yi, su dee c'est possible tamit ñu mun koo yokk. Ñoom mi neen suñu toogee waxtaan, peut-être que dinañu gis yoon bi.
Mi ngoog Fatou Abdou, lu jëm ci yokk yi, en tout cas waa Ascosen ñoom d'accorduñu ci benn yoon, ndax wax nañu ne boulanger yi bu ñu fàtte ne nag ay la yowén ne njëgu mburu bi dañu ko homologué woon.
Waaw, xam nga jafe-jafe bi am ci facture courant yi mooy indi conséquence aujourd'hui nga yokkute njëgu mburu mi. Et malheureusement loolu yëpp nag askan wi ci ñoom kese lay tegu ci seen kaw, ñu war a jànkonteel ak facture yu cher ñoom également yu ñu fay. Bëgg a xëy suba ñu ne yokk nañ mburu mi. Déjà mburu mi dafa am problème bu ci nekk, li nga xamante ne moom mooy quantité bi ak aujourd'hui li ñuy produire. Boo ko jëndee daanaka amul njariñ ci askan wi. Pour une grande famille nga bëgg kilo bu nekk 175 francs. Déjà li ñu naan ndekki moo gën a cher aujourd'hui Sénégal, nga teg ci facture d'électricité yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Il faut que aujourd'hui état bi réagir par rapport à cette situation pour que au moins ñu soulager askan wi nga xam ne déjà dañuy jot facture ndox mu cher, dund bi sur le marché gis nañu jafe-jafe ñu jànkonteel. Bu ñu ci tegee mburu, beneen problème la. Et que loolu toog waxtaan kese moo ma nekk solution bi pour que les boulangers ñoom également ñu bàyyi xel askan wi, yokkute courant bi nga xam ne moom moo pousse boulanger yi ba ñu yokk li nga xam ne mooy njëgu mburu mi, ñu indi ci solution, delluwaat prix yi fa nga xam ne foofu la nekkoon.
Mi ngoog Fatou Abdou, ñu àddu wax ci ñi lorule woon ci liggéeyu ko autopont ne ca front de terre, moo xam ña fa magasin wala ay kër. Ñoom nag génn nañu wax ba ji seen i jafe-jafe ci média bi. Seen i activité lépp dafa lompoñu ndax liggéeyu boobu lekk autopont, chantier ya lor leen bu baax a baax ba ci seen biir kër ya. En tout cas li leen gën a metti mooy autorités yi dañ leen considéré ay impacté indirect, maanaam kon mbirum fayo gi moom bul ko sax ñenn ñi xalaat. Loolee lu leen metti la, moo tax ñun sunu ndaw gont seeti leen, Fatlay Mbaye Diop, Abdou Malick Thion.
Lu ëpp 20 ci ay société, ay téeméeri téeméeri commerçant, ay ñu bari ca ña fa dëkk ñu ngi dund ay jafe-jafe ci liggéeyub autopont bu front de terre. Jamono ji amuñu benn ndàmpaay ci wàllu woowee.
Ji pour que jox ñu rendez-vous chaque jour, chaque jour, mënuñoo fexe sax moom ba recevoir ñu. Saa yu ñu joxee rendez-vous rek mooy loolu. Te Liberté 6 pont bi ñu ko fay def, gars yi jot nañ seen dédommage. Yeneen pont yi tamit la même chose, comprendre nga. Donc ñun au niveau de front de terre war nañoo mën a am dédommage, parce que tamit suñuy produit lañ yor. Si njëkk ak teraanga lillaahi wa rasuuli, nañ ñu jàppale, geesuñu, parce que ñun dañoo yor ay soxna, yor ay doom, yor ay yaay, yor ay baay di leen dundal. Xeexuñu, xuloowuñu, ànduñoo benn parti di nangam nangam di yàq ak yooyu noonu, defuñu ko. Suñu xaalis lañ yoroon, investir ko fii si dëkk bi.
11 weer ñu toog amuñu ay activité, waaye tamit amuñu communication wala information. Ñoom ñu jàpp ne lu injuste la.
Injustice totale.
Ay résidents la ñu dëkk ci kër yi ba pare yoroon ay activités ci kër gi, amoon ci ay magasin. Ça fait 11 mois depuis décembre. Ñëw dañuy ñëw dagg sa kër, magasin bi de un magasin bu la doon indil des revenus mensuels sans rien du tout. Ndoxu douche bi day refoulé ci douche bi di ñëw ba ci kër gi. Sans rien n'a été fait, du dédommagement, du waxtaan, du dara. Muy sa kër bi ñu dagg di sa magasin bi yàqu.
Si njëkk ak teraanga lillaahi wa rasuuli, nañ ñu jàppale, geesuñu, parce que ñun dañoo yor ay soxna, yor ay doom, yor ay yaay, yor ay baay di leen dundal. Xeexuñu, xuloowuñu, ànduñoo benn parti di nangam nangam di yàq ak yooyu noonu, defuñu ko. Suñu xaalis lañ yoroon investir ko fii si dëkk bi.
Ñi nga xam ne nag liggéeyu autopont front de terre laal na leen, ñu ci bari ñu ne leen ay impacté indirect lañ. Ñoom nee nañu ñu ngi ci ay jafe-jafe yu metti, tey ñuy interpeller autorité concernée ci situation bi nga xam ne mi ngi bëgg yaa.
Chantier mënta ñàkk ci artère Ndakaaru yi, ndax gis nañu ko, waaye ba ca front de terre moom autopont bañ fay defar am nag jeexital, surtout ñi ci lorule amoon fay magasin, ñi seen kër yi daanaka seen activité lompoñu. Xëy na lampa ndàmpaay la ñuy laaj, waaye dañ leen tontu ne ay impacté indirect lañu.
Waaw, parce que xam nga mënoo defar aussi te amul ay conséquences. Donc fi am ay travaux yëpp, gis nañu ne dafay am ay conséquences ci askan wa nga xam ne ñoom ñoo dëkkee lu ko wër. Mais yi ci jot a am yëpp, gis nañu ne seeni borom dañu leen war a jox ndàmpaay. Am na ci ñoo xam ne bi ñuy defar autoroute à péage bi dañu leen ndàmpaay. Lan moo tax ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jege autopont boobu ba tey joxuñu leen ndàmpaay, dul tegal leen ne ay impact indirect lañ? Je pense que loolu, Mouhamed, war nañu ko dépasser, parce que nit fa mu dëkk am fa këyit, dokk fa ay ati at, yor fa boutique wala mu yor fa magasin boo xam ne daf ko jënd ci ay kayit yu leer, boo ko fay jëlee war nga ko mën a jox ndàmpaay loo xamante ne dina mën a sedd xalam ba nga xamante ne yow mii di defar sax foofu ngay defar dina gën a mën a mucc ayit. Nañu toog ñu waxtaan pour que ñoom ñu jox leen li nga xam ne ñoo ko moom, parce que seeni bërëb la yoo xam ne bu ñu wanee kayit yu leer naan ne ñoo ko moom, la fa war mooy ndàmpaay ñu jox leen ko.
Mi ngoog Léopold, ñu loru la ci yooyu les travaux ñu fa doon def, surtout autopont bu Liberté 6 bi la ñu bëgg. Xam naa ndàmpaay rek lañu la ñuy sàkku.
Ndàmpaay la ñu bëgg, mais tamit mun nañu xam balaa ñu lay dàmp day fekk tamit ñu xool ndax yow sa kër papier yi nga yor c'est des papiers réglementaires, parce que mun nga ñëw rek nga occuper benn zone, nga tabax ci kër. Après yooyu su lu yenn amee, yow dañ lay laaj ana sa kayit yi, parce que foofu état bi tamit mënul ñëw rek ku mu fekk rek nga tabax kër mu ñëw rek mu impacté la nii ni comme ça. Non, non, mënut a demee noonu. Il faut que nga won leen ne que ay kayit yi nga xam ne moom nga kii pour wane ne que yow da nga tabax ci lu réglementaire. Mais tant que tabaxuloo ci lu réglementaire ba pare nga bëgg état bi dellu si di la dàmpaay, kooku peut-être que état bi bu ko defee dina ko def ci baaxu boppam, mais su ko defee tamit it mun na jàpp ne ay sénégalais lañu, il faut que mu jàppale leen ci tuuti ci loo xam ne peut-être dinañ ci mun a muslu. Donc loolu moom c'est important. Fu mu nekk nii kay léegi waxtaan rek moo ci sësu.
Mi ngoog ñu àddu wax ci askan wa yeewoo foofule ca quartier Iba Ndiaye Diop nekk ca Thiaroye-sur-Mer. Ñoom jamono ji ci guddi ga setagul lañu ne jaaxle lool sax, ndax ak fuite lañu nemmeeku ji ci ab hydrocarbure ci pipeline wu SAR yi. En tout cas bu ñu sukkandikoo ci coordinateur coordination des acteurs de Thiaroye-sur-Mer, wax na ne lu jëm ci yooyu lekk teenu fosse septique dafa fees dell jamono ji ci ay liquides yi nga xam ne almat lay bañ, ndax mën na koo taal fa saasa. Ca noonu itam nee nañ atu nañu responsable yu ci bari bari, waaye seen takk tekkaaral daf leen jaaxal lool. Ñu teewlu ci kàddu yox seen kàddu di Assane Gaye.
Benn teen boo xam ne moo fi nekkoon mu fees dell ak ay produits hydrocarbures, donc xamuñu pétrole, gasoil wala essence, donc ak lépp loo xam ne nekk na fi mbànd rek, muy fosse yeeg lépp rek, bépp tur bu fi nekk rek fees na dell ak hydrocarbures ak kër yi nga xam ne aussi den nag day nañu ak moom. Loolu nag di menace boo xamante ne ni doy na waar lool lool lool, parce que mara day taal ñaan ñu ko Yàlla parce que fii jëye amoon tey, je pense que c'est tout Thiaroye moo nar a tëb, waaye tax dina romb sax Thiaroye, waaye dina laal sax région Dakar bi yëpp. Te xam ngeen ne fii dafa jege école, loolu yëpp dafay yokk risque.